Asalaamaaleykum, yegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Yéen a ngi ak Sala. Tey nag ay croquettes de poulet laa leen indil. Bu ñu bëggee defar croquette de poulet yi, dañuy soxla ay pilons de poulet, soxla purée pomme de terre, ñaari nen pour panure bi, chapelure ak farine ak ay tuuti fromage râpé. Bii nii kii la, mozzarella la. Ñu soxla ay épices, dinañ soxla paprika fumé. Ku amul fumé bi tam mun nga jël nature bi rek, amul problème. Dinañ soxla poivre, xorom, coriandre, ail moulu ak gingembre moulu. Voilà, léegi nag ñu daal di jublu ci recette bi. Dinañ soxla aussi tuuti herbe de Provence, soxla dëwlin ak tuuti sauce soja pour aromatiser suñu ginaar. Voilà, léegi nag dañuy daal di indi suñu poêle, daal di def ci suñuy ginaar, def suñu xorom ak poobar bi, daal di ciy def suñu ay épices. Épice bi dama ciy desal tuuti, comme ça ma renforcer waat ko ci goût bi bu may defar kii bi. Gis nga ko, dama ciy defar tuuti, mun naa ko sax mélanger fii. Après la ñuy dem ci kii bi, ci ginaar bi. Ñu daal di def tuuti dëwlin, def tuuti soja, ñu yem rek comme kii rek. Ma def ci tuuti nokkos pour nga yokk gu ginaar bi. Léegi nag ñu daal di ko ci badigeonné, mel ni kuy xaw a mariner suñu ginaar. Voilà, ñu daal di jël suñu ay pilon nag, daal di koy dugal ci, teg ko ci taal bi mu ñor. Mun nañ ko togg benn 25, 30 minutes à 40. L'essentiel mooy que ni na yax bi di détaché wu ak ndawal bi, comme ça mu ñor xomm. Loolu la ñu soxla. Ñu daal di koy teg ci taal bi, daal di ñëwaat. Ay ci gis ngeen ko, mi ngi noonu. Dañuy daal di taal suñu gaz, daal di dolli tuuti ndox ci fond bi pour suñu yàpp mën a ñor comme niñ ko bëggee. Ñu daal di koy tëj nag. Il faut que ñu tëj ko pour que vapeur bi mën a distribuer suñu kii ñor bu baax. Ñu daal di koy bàyyi mu ñor tranquillement, ñu revenir. Ay ci mi ngi noonu, suñu ginaar ñor na, détaché wu na os bi, gis nga ba mu ngi nii di kii. Léegi nag dañ koy débarrasser, teg ko mu sedd tuuti, ñu daal di revenir ci suñu suite recette. Léegi nag ñëwaat nañu, suñu ginaar yi muusal nañ ko ba mu ñor xomm. Léegi nag dañuy ciseler tuuti persil. Ñu daal di koy tegaat de côté. Gis ngeen ko ni, indi suñu ay ginaar, ñoom tamit daal di leen di ciseler. Bàyyi nañ leen ba ñu xaw a sedd. Dañ leen di daggati grossièrement rek, de sorte que ñu mën a retrouver ay morceaux ci biir, te duñ ko dagg ba mu sew ruuj non plus. Mënoon nañ ko def ci mixeur bi, mais soo ko defee ci mixeur bi dafay sew torop ba dootoo xàmmee ci ginaar bi, dafay maase pomme de terre bi. Looloo tax man je préfère def ko nii ak paaka bi. Ça prend un peu de temps, mais résultat bi c'est meilleur. Mu ngi ko nii, c'est bien haché. Léegi ñu jël benn saladier, daal di débarrasser. Voilà, Léegi ñu sol beneen gant bi parce que là dañuy commencer manipuler affaire bi. Il vaut mieux daal def suñu persil, def suñu pomme de terre, def suñu desitu épices yi, soog a def nag suñu paprika fumé, daal di def fromage bi. Ngeen ko moitié bi la ñuy def, li ci des ñu denc ko. Daal laal suñu herbe de Provence nag fraîchement moulu, mooy ëpp goût ak saveur. Voilà, ça sent bon. Ñu commencé nag defar suñuy mélange. Ngeen ko léegi nag suñu mélange nañ ko ba mu harmonieux. Suñu yax gis ngeen ko nii, dañ ko dindi, biñ ko dindee nettoyé ko tuuti pour mu gën a rafet. Léegi nag dañuy former boulette, daal di koy tàccal nii tuuti, jël tuuti fromage tas tasal ko ci nii, daal di jël benn yax dugal ko ci biir, daal di commencer nag former suñu boule. Comme ça fromage bi ñu def ci biir, suñ ko saafee après boo ko ubbee rek fromage bi day couler ci biir. C'est très très bon. Ni ma ko épices yi ma ci def tam, ku mu neexul mën nga personnaliser def say épices bopp. Voilà, gis ngeen mi ngi nii suñuy boulette pare nañ, suñuy croquette pare na, formé nañ ko ba pare. Ku mu neex tam boo ci bëggul delloo yax yi mën nga ko former ay boule, saaf ko, ce sera tout aussi bon. Léegi ñëwaat nañu, dañuy def tuuti meew ci suñu nen, tuuti rek pour alléger ko, def ci tuuti xorom, tuuti rek lu yem, def tuuti xorom tam ci suñu chapelure. Voilà, foog ñuy assaisonner étape yëpp pour bañ mu lewet. Voilà, léegi ñu daal di bati suñu ay nen. Mélanger suñu chapelure. Pour chapelure bi nag, pour information, panko laa jël. Panko benn chapelure japonaise la, donc moom laa utiliser parce que moom laa defoon sax ci xumus bi ak falafel bi. Mounas Ndiaye mi ngi may yónnee message di ma laaj ban chapelure laa utiliser parce que dafa weex. Donc panko la, panko chapelure japonaise la. Voilà pour éclaircissement. Di defaale kooku à Maymuna. Dañuy njëkk a jàllale ci farine bi, daal di tapoter nag bu baax. Suñ ko tapoter pour dindi excédent bu farine bi la, pour bañ suñu croquette yi diis. Daal di koy jàllale nag ci kii bi, ci nen bi, comme ni ngeen ko ci gisee. Ñu ko jàllee ci nen bi ba pare, daal di koy yëkkati teg ko ci biir, daal di koy chapelure nag. Boobu dañ ko defee main bi parce que boo laalee chapelure bi ak loxo bi nga laalee nen bi, sa loxo yëpp dafay daal takk. Donc booy pane pour nen bi danga koy laalee loxo bi, comme ça chapelure bi nga jëlee ko loxo bi. Voilà, daal di teg nii, daal di yeggali, def ci farine bi. Aïcha mi ngi noonu, gis ngeen ko, pane nañ ba pare. Léegi nag dañuy ñëw daal di jàll ci suñu saaf. Mi ngi noonu, léegi ñëwaat nañ ci saaf bi. Soo bëggee xam ndax sa dëwlin tàng na, Da ngay jël bâtonnet en bois samp ko ci. Gis nga, boo ko ci sampee, bu fuuree nii rek, nga xam ni dawlin bi sens na. Nga daal di commencer nag saaf bi. Daal di jël sa récipient, def ci essuie-tout, maanaam papier absorbant, pour mën a jël excédent dawlin bi. Ay, mi ngi noonu, seen croquette de poulet pare na. Ñu daal di koy accompagner ak tuuti mayonnaise ak tuuti ketchup. Bu leen neexee tamit ngeen defar seen salade, defar seen wala ngeen defar benn coleslaw, salade coleslaw bu neex, accompagner ko ak moom. C'est complet pour un repas parce que am na pomme de terre ci biir, am na yàpp. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte bës cloche de notification yi, bu leen ma fàtte may ay j'aime. Soo leen amee ay questions tamit, n'hésitez pas à poser ko ci commentaire yi, je n'hésiterai pas à y répondre. Merci d'avoir suivi, à la prochaine, bye bye.